Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaan jàmm, di ko sàkk si yéen, di leen baal wax, di leen baal wax. Donc di nuyu waa groupe bi yëpp, di leen ziar. Donc tey la dimanche le 15 février 2026. Fi ñu commencé mooy que ni ministre irakien bi yor wàllu affaires étrangères dafa xam ne ni ñoom dañu rejeté fermement bépp képp koo xamante ni da nga ñëw pour utiliser seen jaww ji di def opération terroriste ak yu ni mel, dañ koy interdit, surtout nag ñi nga xamante ni dañu bëgg a dal Iran jaarale ko seen jaww ji. Nee na ñoom interdit nañ ko fermement, ñoom waa Irak. Bu nu sukkandikoo si ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Irak moo ko xamle. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, ñoom waa Afghanistan nee nu pare nañu pour coopérer ak peuple bu Iran bu fekkee ni dañu nekk si benn conflit potentiel. Donc ñoom waa Afghanistan, li ñu xam ne mooy que ni ñoom waa États-Unis, seen noonu yi, noonu l'islam yi di États-Unis daal, bu nu paree si Iran, si ñeneen la ñuy jëm. Donc il est temps que ñoom musulmans yi ñu jóg nekk benn, jàkkaarloog noonu l'islam yi di États-Unis ak Israël. Ba tey bokk na si xibaar yi mooy chef d'état-major bu Iran bi di Abdou Rahim Moussafi dafa xam ne ni daal bépp attaque américain boo xamante ni américain amal nañ ko contre Iran, dinañ jox leçon Trump, leçon boo xamante ni du ko mas a fàtte. Donc nen na nag Trump ni mu nekk si àdduna bi di def lu ko neex, loolu war na ko lu mu war a arrêté la. Donc loolu la xam ne. Donc moom Benjamin Netanyahu tey génnaat na ni ñoom daal li ñuy laaj lenn kese la, mooy que ni Iran na limité misilem yi lu tolloog maanaam comme li muy daw naka limité si 300 kilomètres. Neen daal ñoom loolu la ñu bëgg Iran, ñoom Iran, ñoom kii daal Israël, ñoom loolu la ñu bëgg que ni daal lu muy nucléaire bu nu am nucléaire aussi tamit wàññi gi nga lu jëm si missile balistique yi nañ ko wàññi ba mu toll si 300 kilomètres nga xamante ni du leen laal. Loolu la bëgg moom Benjamin Netanyahu. Donc te actuellement ni ñoom waa Iran mi seen missile bi gën a kii sore muy missile continental yi mu ngi si 250 kilomètres, non, 2500 kilomètres, 2500 mooy seen missile intercontinental bi. Ba tey bokk na si information fële sa Syrie, ñoom Syrie yi dañoo xam ne ni daal médias locaux yi dañoo li ñu xam mooy que ni force alliance yu États-Unis dañu yàq base bi nga xamante ni base militaire bi nekkoon fële sa Sadadi mi ngi si province bu Azake. Donc ñoom dañ ko retiré complètement, mais li ñu xam ne daal mooy que ni ñoom bi ñuy jóge si base bi dañ ko yàq, dañu yàq base bi complètement, aussi tunnel yi tamit dañ ko explosé. Bi ñu jëlee seeni matériel ba pare daal, nee na base bi dañ ko yàq complètement ba si tunnel yi. Donc ñoom alliés américains yi, le fait que léegi ñu commencé di jóge Syrie, c'est-à-dire que dañoo xam ne am na ku leen toogal Syrie léegi. Te mën nañu wax ni waa Kurdistan yeeg ak Jolani ñoom ñëpp léegi ñoo ngi jéem a defar seen diggante mu nekk benn. Jolani sax militaire mi am na côté bu nu duggee, côté boo xamante ni ñoom waa Kurdi yi ñoom ñoo ko yore woon. Mu nekkoon zone boo xamante ni zone ressource la, maanaam pétrole moo fa nekkoon. Ñoom Kurdi yi ñu ko doon exploité ay ati ata ngi nii. Ba tey bokk na si xibaar yi fële sa Ukraine ak Russie, neenu Allemagne dañu amoon benn initiative. Initiative bi ñu am ñoom Allemagne mooy que ni dañu bëggoon xaalis bi nga xamante ni Russie am na ko seen banque yi te nu téye ko ñoom européen, ñoom waa Union européenne, ñoom ñëpp ñoo ànd que ni xaalis bi nga xamante ni moom la Russie am seen banque yi dañ koy téye. Donc Allemagne nag xaalis bi Russie am foofu sa seen banque yi daf si bëgg utiliser lu tolloo ko 99 milliards d'euros pour jënd si ay armes si États-Unis.
Donc nen nag loolu noonu Allemagne bëgg amal, ñoom waa France dañ ko bañ, ndaxte France ñoom li nu bëgg mooy que ni xaalis boobu nee ba di ko jënd, nan ko jënd si ñoom seen biir Europe. Maanaam daal nañ ko jënd si biir Europe, mais bu nu dem si États, ma waruñu dem si États-Unis di fa jënd ji. Donc loolu daal moo am seen diggante, seen mbiccoo mbaaloo diggante Allemagne ak France, ba mbir mu mujjul antu, ndaxte pour mu antu il fallait que ñoom ñëpp ñu ànd si. Mais France nee na daal bu fekkee ni mënuñu ko jënd si ñoom, ñoom duñ si ànd. Donc mooy loolu mi ngi am si conférence bi amoon Munich te mu jëm si wàllu sécurité. Donc idée boobu moom la Allemagne amoon, mais daal France dafa insister bañ mbir moomu, que ni daal ñu jëlee ko si armée yooyu. Li ñu war a def mooy que jënde ko si fabrication européen yi. Oui, donc nag loolu noonu Allemagne am, loolu Allemagne bëgg, amul benn réew boo xamante ni si Europe jàppale na ko si. Te France moom dafa opposé que ni xaalis 90 milliards yooyu mu jëm si wàllu munition, nanu ko jëndee si sunu biir ñun Europe, ndax yor nañu ay armes yoo xamante war nañ ko mën a jënd sunu biir, jox ko Ukraine. Donc nag ko amuñu ku leen jàppale, mbir mi mujjul sotti ñoom waa Allemagne. Ba tey bokk na si information yi, ancien ministre bi yor wàllu énergie bu Ukraine, moom da big si guddi dafa doon bëgg daw pour génn biir Ukraine, mais garde frontière yi ñoom ñoo ko mujjee arrêté bi nu sàkkoo bi waa NABU ak waa SAP xamle garde frontière yi que ni bu mu jàll. Moom ministre Ukraine bi yor wàllu énergie bi di Herman Galushchenko, moom li tax bàyyi wuñ ko mu jàll mooy que ni dañ koy topp lu jëm si wàllu scandale corruption, moom yi nga xamante ni ku jege woon Vladimir Zelensky la. Donc moom dafa bëggoon daw waaye mujjul jàll. Ba tey bokk na si information yi tey, Benjamin Netanyahu dafa xam ne ni ñoo ngi demandé que ni daal ñu préparé pour démentir, maanaam pour dindi bépp infrastructure boo xamante ni day may Iran di amal enrichissement uranium si réewam. Maanaam daal ñu yàq lépp loo xamante ni day may Iran di mën a amal enrichissement uranium. Donc nee na nag donte waxtaan yi mi ngi wéy ak États-Unis, mais na daal ñoom ñoo ngi insister que ni lu mën a nekk la ñoom waa Iran ñu jéem a maintenir seen programme missile yi, mais daal ñoom loolu duñ ko nangu. Aussi am na information yu génn te CBS xamee kii ma NBC News génne ko, muy que ni Trump dafa xamle Benjamin Netanyahu que ni boo commencé frappe yi dinaa la jàppale contre installation iranien Iran yi ak missile balistique yi. Nee na daal Trump xamal na que Benjamin Netanyahu. Ba tey bokk na si information yi, force russe yi ñoom suñu sukkandikoo si Gerasimov, Valery Gerasimov, dafa xam ne ni moom mi nga xamante mooy chef d'état-major bu force armée bu Russie, dafa xam ne ni daal troupe Russie yi ñoo ngi gën a progresser lu jëm si seen wàllu opération spéciale bi nekk. Nee na malgré que nawet bi nu nekk ak yooyu, teewul ñu gën a progresser si axe yi ni amal nee na axe yi nekk yëpp ñoom ñoo ngi fay amal ay offensif, ñoom armée bu Russie. Mais malgré que nawet bi nu nekk, teewul nangu nanu, libéré nañu lu tolloo ko 12 localités. Maa nee na si 2 semaines kese bi nu duggee si mois de février beeg léegi, si la nu nangu 12 localités, ñoom waa Russie. Ba tey bokk na si information yi si groupe STM Info International, ñoom moom Tiani dafa xam ne ni daal Niger dafay des di nekk Niger. Donc lu jëm si wàllu dëggal na ni Niger dana renégocier seen accord pétrolier ak Chine, muy entreprise bii di National Petroleum. Donc buñ sukkandikoo si journal Bloomberg, nee na Niger daal pare na pour restaurer uranium bii di ko pour uranium bi. Donc nee na entreprise nucléaire français yi 2 mois ngi nii Ñoo ngi amal ay jafe-jafe ndax dañu manqué uranium, entreprise mooy kiiwu centrale nucléaire yu français yi. Donc moom nag Tiani def na benn déclaration di xam le ni daal ñoom waa Bénin ñoom ñooy dalal français yi pour ñu préparer guerre bi nga xamante ni ñoo ngi ko bëgg amal ak ñoom. Donc ndax nee na Bénin dalal na lu tolloo ko 15 avions français yoo xamante ni buñ fay teer ay am na yoo xamante ni 1 heure lan fay teer, am na yoo xamante ni ay 2, ay 3 heures du matin la ñuy teer biir Bénin. Donc nee na ñoom loolu yëpp xam nañ ko, loolu yëpp xam nañ ko. Donc nee na ñoo ngi dànkaafu peuple bu Gene Bénin, ndaxte ñoom neenu bu nu sañoon du ñu am ak ñoom problème. Mais ak Patrice Talon mii nga xamante ni 6 mois rek moo tee mu jeexal mandaam, am na loo xamante ni mi ngi koy wàcc ànd ak français yi, te ñoom ñoo ngi leen di xaar. Donc moom nag Tiani xam naa ne am na ay renseignements yu wér, ndaxte façon avion yi nga xamante ni France andi na ko foofu si Bénin, type avion yëpp xamle na ko, type avion yëpp xamle na ko. Donc neen nag ñoom am na information yu bëri yoo xamante ni révélé na ko. Aussi tamit ba si Talon, nee na Talon dafa faible, ndaxte moom am na xaalis boo xamante ni daf ko waroon jox terroristes yi, daf ko waroon jox terroristes yi, mais am na ay moment xaalis boobu dafa tardé, moo waraloon terroristes yi amal attaque fële sa benn ba ñu bare deewoon si. Mooy jamono yële passé amoon na benn attaque bu fa amoon ba ñu rey si ay militaire benn yu bëre. Donc nag neen xaalis boobu nga xamante ni Talon mi ngi koy jox terroristes yi, ñoom nekkuñu koo xamante ni ñoom mbir mi dañ ko jëlal seen loxo bopp, nekkuñu koo xamante ni ñoom ñooy dundal terroristes yooyu. Donc en tout cas daal moom Tiani révélé na ay mbir yoo xamante ni daal mbir yu yéeme la si Patrice Talon. Mais nag France nag ñoom ñoo dina def le tout ba Talon toogaat fa wala rek wala ku ànd ak Talon toog fa. Amaana sax mën nañ jéem a créer benn opposant boo xamante ni dañuy yaakaar ni kooku bu ñëwee si waawu beneen waay lay dox, mu nekk koo xamante ni français yi lay liggéey, ndaxte mën na ñëw di amal ay discours yoo xamante ni di wane ni daal France dafa war a jege, war nu ñaawoo lii affaire yooyu pour rek ñu fal ko. Mais buñ ko falee amaana France la fay nekkalaat, ndaxte France daal xam naa ni benn moom xaw ma lan la, waaye bëggu ko perte. Mais tamit bu fekkee ni benn France da ko perte, bu boobaa waa AES dañuy gën a am doole, ndaxte dinañ am maritime boo xamante ni seeni bagages yi si la ñuy jaar pour ñëw biir AES, te France loolu arrangé wu ko. Moo tax daal mu jël bakkanam teg ko si benn que ni du ko perte. Ba tey bokk na si information yi, ñoom waa AES ba léegi fële sa Mali, nenu ñoom waa Mali, bu nu sukkandikoo si ministre bi yor wàllu défense ak ancien combattant général corps ñu naan corps d'arme ñu naan ko Sadio Camara, nee na jox nañ officiellement ay drone type Akinci, moom ak chef d'état major bu général armée, le général division Oumar Diarra. Nee na jébbal moom mi nga xamante moo profil ak armée de l'air, nee na jébbal nañu armée bi drone yooyu ak ay missile pour rek ñu gën a xeex, ñu gën a pour xeex ak terroristes yi ñuy def mun ñu gën si efficace. Ba tey bokk na si information yi, ñu delluwaat fële si Moyen-Orient bi, moom ministre canadien bi yor wàllu affaires étrangères ñu naan ko Anita Anand dafa déclaré que ni ñoom bëggunu, ñoom li ñu bëgg mooy que ni changement régime am fële sa Iran. Te aussi nee na ñoom seen relation diplomatie ak Iran duñ ko amalaat mukk fekk changement de régime amul foofu sa Iran. Loola déclaré moom Anita Anand, moom mooy ministre canadien bi yor wàllu affaires étrangères. Ba tey bokk na si information yi, moom ministre Allemagne bi yor wàllu défense ñu naan ko Boris Pistorius dafa déclaré que ni dafa xamal journaliste yi fële sa Bruxelles que ni daal ñoom deseetunu dara si seen stock yi, ndaxte maanaam deseetunu dara loo xamante mën na ko jox Ukraine, ndax nee na seen ancien stock yi jeex na. Aussi tamit nee na am na seen benn stock boo xamante ni dañ ko defoon pour garder ka, nee na stock boobu tamit jeex na. Nee na daal léegi amul lenn lu nu mën a jox Ukraine lu dul xaalis. Donc nag xaalis boobu nag xalaatuñu si dara lu dul boru Russie bi moom la ñu bëgg a jox Ukraine. Te loolu moom la France mujjee teg tànkam ni loolu du am, xanaa ngeen jënd ko si ñun, xam naa mujj ngeen sonn. Donc ñoom waa Chine ñoom nee ñoo ngi dànkaafu waa CIA ginnaaw bi amee bi nu jàllalee benn vidéo di amal ay recrutement lu jëm si wàllu militaire chinois yi. CIA ku nekk xam ne lu jëm si wàllu espionnage la ñuy dox. Donc Chine si jamono yooyu si la ñu annoncé ne dina def lu nécessaire contre bépp tentative espionnage boo xamante ni dañ koy amal seen réew jóge étranger. Donc comme ni nga ko xam ne ginnaaw bi ñu diffusé ba ñoom waa CIA benn vidéo di wane ay recrutement si personnel militaire yu chinois yi. Ba tey bokk na si xibaar yi, Iran ak Russie nanu signé nañu benn document bu clé mu jëm si wàllu projet ferroviaire, maanaam lu jëm si wàllu raay. Neen daal mbir moom dafay jëm si wàllu corridor transport international si côté nord bi ak côté sud bi. Neen signé nañ ko démbal si le 14 février bi. Donc ki annoncé loolu mooy ki jiite société iranien bi yor wàllu construction boobu ak développement infrastructure, moom moo xamle lu ni mel que ni dinañu defar ñaari terrain yoo xam benn bi sud lay nekk, benn bi nekk côté nord bi, terrain yoo xamante ni day jógee Russie di dem ba Iran si côté sud bi, côté ouest bi. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom Friedrich Merz dafa xam le ni Chine daal, moom chancelier Allemagne bii di Friedrich Merz dafa déclaré que ni Chine am na ambition bu yàgg lii nii mu bëgg muy lan, ndax nee na Chine da mënu daal digérer un nouvel ordre mondial. Chine daal mënu ko digérer. Looloo tax mu doon préparer potentiellement depuis ay années pour daal année yi di ñëw moom Chine mu mën a rivaliser militairement ak États-Unis. Donc Friedrich Merz moom chancelier bu Allemagne loolu la xam ne. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom secrétaire américain bi yor wàllu énergie ñu naan ko Chris Wright. Chris Wright dafa déclaré si benn interview boo xamante mu ngi ko accordé woon ak waa NBC News. Si la xam leen ni daal collaboration bi nga xamante ni ñoo ngi ko amal ak Delcy Rodriguez, moom président par intérim bu Venezuela, depuis 5 semaines ngi nii ñoo ngi amal coopération yu excellent. Nee na biir ñooy amal ay kii excellent biir Venezuela. Donc nee na daal fii ak Venezuela di am, nee na États-Unis mi ngi disposé maanaam influence am daal biir Venezuela actuellement nii daal lu nu rafetlu la. Donc nee na autorité intérim yi nekk biir Venezuela ñoom dinañ continuer di contrôler, ñoom États-Unis dinañ continuer di contrôler pétrole bi nga xamante ni ñoo ngi koy jaay foofu si Venezuela ba keroog ñuy am gouvernement bu représentatif boo xamante ni daal moom la doomu Venezuela di teg loxoom si nguur ga. Mais balaay boobu daal ñoom dinañ continuer di jaay pétrole lu Venezuela. La ma waxoon rek, Delcy Rodriguez mi pion américain yi la, waaye dëgg la. Donc ñoom waa Ansarallah li ñu xam ne mooy que ni ñoom ñi nga xamante ni ay alliés iranien la, nee na force Yémen yi li ñu déclaré mooy que ni bu fekkee ni seen noon bi di États-Unis ak Israël dañu engagé si attaqué Iran, ñoom seen force yi dinañu ciblé bateau américain yeeg yu israélien yi ak bâtiment yu nekk fële sa Israël ak bépp outil boo xamante ni daal mi ngi si mer Rouge bi, ñoom dinañ ko bombardé. Ñoom waa Ansarallah loolu lañ xam ne ñoom outil yi. Ba tey bokk na si information yi, bu ñu sukkandikoo si journal Reuters, dafa xam ne ni armée américain bi Nee na ñoom ñoo ngi préparé benn opération boo xamante ni mën na dem ba plusieurs semaines contre Iran, bu fekkee ni Donald Trump dafa joxe ndigal pour ñu attaquer Iran. Donc loolu journal bii di Reuters xamle. Mais donc bu ñu sukkandi, am na beneen responsable américain boo xamante ni xamle na si New York Times, xamle ni daal option Trump mooy que ni daal ñu ciblé programme nucléaire yu Iran yi nga xam capacité nañu ak yu capacité matière missile balistique yi, maanaam ak fi ñuy defaree missile balistique yi. Nee na aussi tamit dinañu envoyé ay force commando pour cibler site militaire iranien yi, comme ni mu amee woon si comme ni mu demee woon. Donc ne aussi dinañ envoyé lu tolloo ko 12 avions ak 12 avions chasse F-35 supplémentaire si Moyen-Orient bi ak bombardier B2 ak yeneen avions yoo xamante ni pour attaque longue portée la, nga xamante ni dinañ am man-manu yàq Iran, yàq site nucléaire yu Iran yi. Neen daal Iran mi ngi resté di nekk en alerte, loolu la xamle. Ba tey bokk na si information yi, moom Medvedev dafa tontu chancelier bu Allemagne di xamle ni daal armée Allemagne bi fi mu toll woon ak doole bi mu amoon ba raw Europe, ñoom ñoo ko defoon, ñoom waa Russie. Nee na nag il fallait que mu xam leen que ni daal moom sax daf ko traité chien, maanaam xaj la ko traité, ndaxte nee na c'est ba mu paree si loolu si la ni moom Merz na xam leen ni na xam ni actuellement nii 2026 la nekk, 2026 la nekk, mais nekkunu 1933. Nee na Merz na xam loolu. Donc moom premier ministre bu britannique bii di Keir Starmer dafa xamle si conférence Munich di OTAN noonu xam ne ni Russie daal, Russie pare na pour utiliser force yi mu yor contre seen alliance bii di OTAN fii ak ay années. Nee na nag même bu fekkee ni am nañu accord de paix ak Ukraine, ba léegi du tee ñoom ñoo ngi si danger, ñoom Europe. Donc nee na ndax nee na Russie ñoom duñu arrêté mukk, ndax ne capable nañu pour amalaat yeneen agression. Kon nag ñoom war nañu pare pour ba battre ak aussi tamit war nañu pare pour protéger, war nañu pare pour protéger seen population, ñoom Europe, ak seen valeur ak seen mode de vie. Donc ndax nee na daal Russie pareegul. Donc journal bi doo xam ne ni France Afrique daal moom jeex na, léegi Chine la ñuy wax, ndaxte Chine signé naag lu tolloog 53 pays africains, muy lu jëm si wàllu relation diplomatie ak lu jëm si wàllu relation, lu jëm si wàllu commerce, surtout le premier, surtout nee daal Chine moom mooy premier actuellement nii. Donc Chine nee na dina continuer également di plaider faveur si amal ay waxtaan amal ak africain, yeneen signature de accord lu jëm si wàllu partenariat économie ak lu jëm si wàllu conjoint pour gën a yaatal seen accès si marché chinois bi pour Afrique, pour yaatal africain pour ñu gën a am accès si marché chinois bi, ak lu jëm si wàllu exportation yi nga xamante ni ñoo ngi koy jëlee Afrique tamit. Aussi dina gën a amal mécanisme pour gën a améliorer seen canal vert pour daal gën a yaatal seen diggante ak réewu Afrique yi. Loolu la autorité chinois yi xamle. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom premier moom ministre Norvège bi yor wàllu affaires étrangères, ñu naan ko Espen Barth, dafa xamle ni daal ñoom ba léegi ñoo ngi si li nu nekkoon, mooy accusation yi nga xamante ni cour pénal international tegoon na ko si kaw Netanyahu ak ancien responsable israélien yi. Nee na ñoom li nu waxoon ba léegi jógee wuñ si, mooy que ni daal Netanyahu bu ñëwee seen réew, ñoom dinañ ko arrêté. Loolu la ministre Norvège bi yor wàllu affaires étrangères dëggal ba léegi. Donc moom Vladimir Zelensky dañ ko vaar wala ni ñu ko vaaree mooy que ni moom dafa xamle woon mois de février, le 4 février, dafa déclaré woon ni ñoom dafa xamle woon ci France 2 ni Ukraine officiellement li mu jot a rey rek, li mu jot a rey toll na si 55 000 soldats Russie. Donc nag tey si conférence bi am Munich, mu jëm si wàllu conférence jëm si wàllu sécurité, Dafa xam ne ni daal force armée yu Ukraine yi éliminé na lu tolloo ko 50, lu tolloo 35 000 soldats occupés, maanaam 35 soldats yi, maanaam ñëpp mooy ñi am blessure ak ñi nu rey, toll nañ si 35. Donc nee na le 30, nee na janvier bi, nee na janvier dafa mu ni janvier bi Russie perte na li mu perte ak blessure, Russie li mu perte ak ay blessure am toll na si 30 000 yoo xamante ni 30 000, toll na si 30 000. Donc nee nag loolu yëpp boo ko boolee dafay nekk 50 000 par mois. Loolu yëpp boo ko boolee dafay nekk 50 000 par mois. Te moom mi nga xamle woon ni daal Russie dinañ ko rayal maximum 55 000 soldats par mois. Donc tey mu xamle ni Russie si weer yi rek maximum ñi am ay blessures rek ñi ni rey dana toll si 35 000 soldats. Donc journal bi daf ko si la ko vaare ni Zelensky daal li mu waxoon ak tey li mu déclaré si conférence de Munich du benn. Donc xam naa fii laa yemale information yi, si kanam incha Allah bu naa maa tey jot dina ñëwaat ak yéen si yeneen information.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa CM Actualité Internationale, maa ngi nuyu waa kër gi yëpp, di leen ziar. Grand Youss, nuyu nañ la bu baax, ziar, di rafetlu si liggéey, macha Allah, di kontaan trop si kër gi ak information yu leer yi ñu fi jote, macha Allah. Waaw, ma ne dama bëggoon a laaj benn laaj rek, Grand Youss, ndax gëm nga ne lii dina mën a nekk, maam dajee Donald Trump ak Ali Khamenei? Man li tax man mënu ma koo gëm mooy que ne Donald Trump, xam naa fooguma mu ñëw Iran, fooguma ko de, gëwuma ne Donald Trump dina ñëw Iran, te gëwuma ne moom li ma ñàkk gën a ñàkk gëm mooy Ali Khamenei génne Iran daje jeeg Donald Trump endroit bu mënti doon. Gëwuma ne Ali Khamenei dina génn Iran di fa dajeeg Donald Trump. Te ñaar yooyu su mënul nekk, rencontre bi dina jafe lool pour mu am. Te ñaar yooyu yaakaar naa mooy obstacle yu gën a mag pour ban lieu la ñuy dajee mooy problème bi. Beneen bi ci des mooy Donald Trump leen lu nekk moom mu ngi koy def pour wax wala daal xam contact direct ak Ali Khamenei.
اللهم صل على محمد.
Ndax fan yii dégg ngeen ko ci gannaaw mu doon wax naan Ali Khamenei respecté ko, ay salaam, Ali Khamenei respecté ko, respect bu mu ko war a jox joxu ko ko, respect bu mu ko war a jox joxu ko ko. Dafa mel ni ba léegi si logique boobu la nekk daal pour moom Donald Trump ku mu war a dajee si àdduna bi dafa war a daje moom, dafa jàpp ne moom moo supérieur ñëpp. Le fait que kii nag amutoon benn kanu bu mu mën a dem xeeg si moom, xam naa defoon na ko problème. Waaw, di jaajëfal bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah waaw, kii kay buy daje Donald Trump buy daje président Iran lay dajeel, mais du daje Ali Khamenei. Ali Khamenei kat ngir religieux la moom, baat bu mujj bi lay wax, waaye nekkul ne mooy politique gu Iran. Buy daje kay président Iran lay dajeel. Loolu laa yaakaar boobu. Président Iran moom bu waree bëggee dajeeg moom, mën naa war naa mën a dajeeg moom.
Sëñ Moussa, nuyu naa la, ziar la bu baax. Donald Trump kay, Donald Trump waxul waxi ay semaine président bi de, moom Khomeini lay wax moom toujours, moom du tudd kee sax, nee na Khomeini respecté wu ko. Waaye ci ginnaaw waxoon na fi mu ne Khomeini respecté wu ko, tamit ñàkk a respecté muy wax yi bu koo gis mënu koo gis rek. Xam naa loolu moom du yomb, gis Khomeini tamit du yomb, mais nekk mel noonu. Ah ay démb de moom koy temps yii si ginnaaw mu doon wax ne respecté wu ko, te comme léegi comme xibaar génn ne xam nañuy liggéey pour ñu daje boo rek fu mën a nekkee moom sama problème. Xam naa ne moom du Iran du te xam naa ne moom du génn Iran moom. Ah bokk suma ngëm-ngëm, gisuma ko, foogu mooy rek gisuma lu war a tax Khomeini di génn Iran.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Seck, sëñ Seck, na nga def? Sëñ Seck, damaa ragal ne Trump bu jàkkaarloo woon ak Khomeini ba watul dana tuub sax, doon ab jullit laa ragal. Booba du jàkkaarloo moom yàkkamti naa ko loolu de. Bu doon am moom, bu doon lu mën a am moom, dana ma neex lool. Maa ragal ne bu jàkkaarloo woon ak moom face à face ba watul dina doon ab jullit sax ba amul sens.
Versus Iran noonu la de. Guerre arme dafa am, guerre làmmiñ dafa am. Iran moom fi mu toll nii si guerre làmmiñ ci la toll fi mu toll nii.
Guerre nappaate noonu la de, ku la xuuxal da nga koy xuuxal, waaye da lay wóor ne li nga am adduna bi xam nañu ko, xam ne loolu ngay wax noonu mun loo ko. Ah, loolu man lu ma wóor la ne mun loo ko, da ngay xuuxal noonu rek pour gars yi rek ne ah kon nag danger ngi fii, ñi war a wax jog wax pour jàmm mën a am. Man daal loolu laa gëm, waaye ñi xam dëgg-dëgg xam nañ ne loolu amuloo ko. Loolu laa gëm, même boo ko amoon ne mënoo ko geeree ko ci biir États-Unis wala yóbbu ko biir Europe, gëwuma lool ne am nga loolu. Ah, guerre nag dafa bëri ay façon, comme ni ma ko waxee, guerre arme dafa am, guerre médiatique encore, di yëpp nit mën na ci gagner guerre. En tout cas daal gëm naa ne di nga ci am ndam c'est li ngay wax ni, parce que tiital na àdduna bi, gëm nañ ne ba léegi li ngay wax muy ci yow. Waaw, ay fexeel rek ba bu ci dugg nag, nekk bu dugg ci xeex bi. Waaw, boo ci duggee rek sa sutura mën naa xaawee comme ni Russie suturaam xaawee ko. Waaw, réew mu ndaw jàpp ko téye ko lu mat 3 at, munul de munul dikk.
Wallahi Trump bu jàkkaarloo woon ak xamee ni dina xam ne dina gis personnalité boo xam ne nii dina yaakaar ne yi personnalité amuñu ci àdduna, dina xam ne duñu nit ak dina xam ne tubaab du dara.
Waa kër gi ñoo ngi leen di bëgg, di leen ziar. Bëgg bëgg yow fi nga toll ngay waxee rek. Iran guerre 12 jours bi am na ñu bëri ñoo xamante ni yaakaaroon na ne yorul yooyu, te yum denc moo gën a puissant yum génne. États-Unis yow suñu woon Iran attaqué na ko bu yàgg. Wax jëf nekk rek, Iran du gën a kenn de. Man nag Iran du ñeex bu ñebe de, États-Unis la gën a xam loolu. Waaw, yow moom bëgg moom comprendre naa la, yow ku la comprendre waaye man comprendre naa la.
États-Unis moom wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi xeex ak moom, dama jàpp ne da ngay xaru rek. Ja face à face ak moom laa wax ne da ngay xeex ak moom, dama jàpp ne ci xaru nga ne. Loo xam ne Chine nga koy moytu, Russie nga koy moytu, yeneen réew yi moom waxee si ko te Iran négocier rek. Yow daal jiite la saw làmmeñ di tiital àdduna bi ba mën ñi mën ci wax ci Donald Trump ba li mu bëgg du ko mën a am, parce que juif yi ñu bëgg dund lañ, juif yi ñu bëgg dund lañ, te ku nekk xam na ne juif yi ñoo commandé États-Unis ci waawam waaw yi juif yi la ñuy jaar. Di juif dafa bëgg dund, bëggul dee. Xam nga nag genre toog yooyu, bu fekkee da nga wax ne da nga koy dugal benn États-Unis, bu fekkee xaw nañ ci ñaaw njort, du la ñuy gëm sax 100%, mais parce que lu nekk mën naa am. Mu nga léegi juif yi mën nañoo taxaw ne ko États-Unis niñ ko doon diggalee muy def, mën nañ ko ne nag États-Unis nag bul dugg ci Iran parce que ñun dañoo bëgg a dund. Ah, yi mel noonu daal moom fexeel nga góorgóorlu ci rek, waaye bul dugg ci xeex bi mukk. États-Unis moom face à face ak moom, jàkkaarleeg moom, da lay wóor ne kenn du leen atte. Waaw, nga am li nga bëgg wala mu am li mu bëgg rek, te gëm naa ne bu ngeen jàkkaarlee États-Unis mooy am li mu bëgg. États-Unis moom du xeex ak benn réew jëlee ci defet, surtout ban réew la ñu ne Iran. Moo tax bu leen xeex. États-Unis du jàkkaarleeg Iran mukk di am defet. Bu demoon ba defet nar a ñëw, mu taal Iran mu jeex, def ko dóom, du am defet mukk ci kanam Iran. Loolu États-Unis xalaata ko. Moo tax xeex bi bu leen ci dugg de, nit ñi jaay ba ngeen dugg ci xeex.
Sëñ Moussa, man tamit de loolu laa wax de, may leen xaw ma Trump américain yi xamaguñ iranien yi, waaye bés bu jàkkaarloo xamee ne keroog lay xam iranien yi, keroog lay dund gis. Xam nga bu dajee président yi di leen jéem a napp ak yi nangam, waaye keroog lay xam ne waaw iranien yi niñ mel kenn du ñoom. Discipline bi nekk si ñoom suñ dajee xamee yow, ah non, waaye keroog lay xam. Ñi seen àdduna seen lépp dañ ko xam. Lii ñuy dund tey nii xamoon nañ ko bu yàgg, xamoon nañ ne bés dina ñëw dañ jàkkaarloo Amérique. Te itamit lay tax ñu mën caa génn ndëgër lay rek ci boobu bu nekk, comme ni ko Alxuraan waxee. Waaye doo law matatato men xuwa googu, wallahi circonstance yi mel nii taxoon Yàlla dañu ko wax. Waaw. Hey, bëgg bëgg daal, bëgg yow yaa jàmbaar, bëgg bëgg nag xam na namu naa la, yaa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah. Yow bëgg yow moom toujours nit ñëpp li ñuy gis yow contraire bi ngay dégg di gis yow. Mais Amérique yi boobu ñu bëri ñu ngi dute ne Iran am na ay arme yooyu. Waaw, adduna bi ñëpp koy dute. Maanaam li leen gën a, maanaam li ñu gën a jàpp mooy ne Iran am na ay arme ay nucléaire. Maanaam adduna bi ñu gën a bari si analyse si borom xam-xam yi dañoo jàpp ne Iran am na ko already, maanaam daf ko siwalut. Ñu gën a bari loolu lañ jàpp. Yow boobu ngay taxaw naan amu ko nangam nangam, Iran amu ko gën a armé wu fii de. Iran lii bu mu ko xamee dafa yàgg, dafa bu mu xamee lii dafa yàgg.
Tey tamit li lay xamal ne am na arme yooyu rek Iran, parce que gis nga ni ngay def yeneen réew yi, mënoo ko, mënuloo ko def Iran, doo ko def Iran, doo ko def Russie, dëkk yooyu doo leen ko def. Li tax mooy ñiy defar arme yi seeni doomi dëkk la, luye jiwuñ leen, xabiwuñ leen, demuñ négocier benn dëkk ñu defar ko, jënduñu ko fenn, dañ koy defaral seen bopp, seeni nit ñoo koy defar. Ñaare ba sopp mooy matière première bi ñu koy defaree, ñoom dañ koo am seen suuf. Iran dafa jafe si lim am, dafa jafe ci àdduna bi, dafa am matière première ba pare. Tamit seen dëkk bi na noo xam ne dañoo favorable si xeex, parce que dëkk bi dafa bëri ay montagnes yu bare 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 te kawe lool sax, montagne yoo xamante ne ay kilomètres kilomètres ngay wax, montagne yu kawe dañ ko am. Kon nag loolu nga xamante ne tey ñu ngi koy wax ci Amérique, ña gars yi xam nañ ko. Amérique boo gisee yow bëgg, boo gisee wàccaay wi rek xam ne yàgg na la may dara, war na la jox dara. Tey tamit ñoom ñaar réew yi fi ñu jaar dafa am fu ñu jaar, fañ jaaroon Amérique lu nekk dund na ko ci, lu nekk dañ na ko ci, mënu ci woon a génn, si ay négociation la mujj. Te booba Iran du dara, booba lañ jël nguur gi yees, amuñ ay kii, am révolution bi taxawagut, maanaam droguñ ko ba mu xam fu mu jaar ak fu mu am fu muy defa, am lu muy bëgg, am lu muy bañ, amutoon. Waxuma laa nag booba ak 47 at nga xamante ne préparé nañ ci lu bari, bëgg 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 del nangu nag.
Ma xamal leen nag, États-Unis bul mos a xalaat ne ñemewul a attaqué Iran, bul mos a xalaat loolu. États-Unis dafa xam ne guerre bi bu amee musiba lay doon, loolu dong moo ko tey attaqué, di négocier pour am li mu bëgg, guerre bañ a am. Waaye yaa gën a xam ne États-Unis bu jàkkaarle ak Iran fas yéene guerre kese doyu ko un mois mu régler situation yi yëpp. États-Unis bokkul ak Russie, buy xeex xale bu ndaw def ci 300. États-Unis def loolu. États-Unis buy xeex day xeex la muy xeex pare ja du bokkuñu sax. Du ma ne États-Unis moo am dëgg, moo tooñ, parce que mënoo am mbir ba pare say nit xarit am ko nga ne diw doo ko am, loolu d'accord ma ci. Waaye Iran nu mën a naxante ba am lam bëgg yëpp te du guerre na ko def. Bu guerre rek lam bëggoon na am sax dootu ko mën a tey amati, parce que dañ taal réewam ba nga xam ne defee réewam lay gën a taal ka di continuer nucléaire am boobu mu nekk noonu. Moo tax bu ko nit ñi jaayee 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 ba mu guerre, na négocier rek. Négociation mi yàgg na, depuis kañ mu ngi négocier na, depuis ñuy embargo ko ba léegi, embargo ko ba léegi mu ngi négocier, na ci continuer di nangu lii, di bañ lii, xuloo bi di dem, muy jël temps comme àdduna bi jeexagul, muy sàcc di def ndànk-ndànk ba am li mu bëgg. Waaye bu ko nit ñi jaayee ba mu dugg ci guerre, États-Unis ragalul la guerre, bañu la guerre ak moom, mais xam na ne buy guerre amee seen diggante la fay dee, la fay dee kenn mënu laa wax lu mu toll. Xam nga États-Unis itam nag ak lu mu mënte xew am na yërmande ci ay civil, parce que xam na ne bu dee amee la ci ëpp civil yi lay doon, te mu ngi nii di gemb civil yi pour ñu contre gouvernement ba. Maanaam moom seen nguur la ñu bañ, seen gouvernement, maanaam lu jëm ci nguur ko ñooñu la ñu bañ, waaye bañuñu population bi, parce que jàpp nañ ne lu ñu mënte bañal Amérique population, ndax population bi bis bu leen États-Unis génn leen ñu génn ji ngeen manifestation yi fay am, mais kilifa yi la soxla, te wóor na ko ne bu guerre amee population boobu ñoo ciy gën a sonn. Calcul yooyu la États-Unis day am. Ñoom ñaar bis bu ñu jàkkaarlee la fay dee kenn mënu laa wax nu mu toll. Moo tax dégg ko Iran mu ngi bëgg a génnee guerre bi ci wàllu fetal, bëgg ko dugal ci beneen façon guerre boo xam ne nii kenn xamul ban façon guerre la, parce que xam na ne bu dee face à face rek moom du ci génn. Moo tax mu déplacé guerre bi ci wàllu fetal ak arme ak yooyu, yóbbu ko ci beneen dimension nag. Loolu yëpp pour nappaate la rek, waaye xam ne lu mu am lu ne Amérique am na lu ko ëpp.
Yow Iran, yow bëgg yow États-Unis tiital na la. Ah yow, lu États-Unis def lu la tiital nii ci àdduna laa xamul. Lan la États-Unis def lu la tiital? États-Unis demul Afghan na ñaata la at la fa def? 20 ans la fa def, 20 ans ferme, 20 ans ferme la fa def. Te damay dugg dégg toujours da ngay wax naan Russie moo waxoon, waaw, moo waxoon naan 3 jours lay def Ukraine. Loolu nga man de lu mosuma koo dégg, loolu nag xaw ma kenn ko Russie wax, mais Amérique moom waxoon ne ko sax Irak ñaata at lañ fa def, duñ fa def. Te bu fàtte ne bu Irak bi moom dañoo ànd ak ñëpp de, France rek demutoon, Angleterre dem na, Italie dem na, mbootaayam googu yëpp dem na. Lan la fa def? Defu fa dara. So Amérique bu guerre bu mu gañee dem gañe ko, da nga ko mën a wane. Amérique ay moo amee làmmiñ, làmmiñ moo ngay wax, Amérique moo ko amee di xuuxalaatee ka nangam nangam, mais terrain bi moom defu fi lu yëm kenn.
Afghanistan nga ne ba muy dem dafa fari daal dàllam da koo bàyyi. Waaw, loolu bëgg dem mooy njaay la waaw.
Waa léegi bëgg yow, waaw bëgg yow, lu xew Gaza, ñooñu ñu rey foofu du les civil, ñan ñoo leen rey? Ah, te Israël moo leen rey. Mais Israël ko ngem kan moo nekk ci ginnaawam, kan moo ko wax defal muy def? Israël mooy États-Unis rek. Kon bu ñu gëm loolu, benn baat ñaar nga ne ma Russie, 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 bàyyi Russie. Russie xeexul ak Ukraine de. Yow xam nga ni carrément yow Russie xeexul sax si Ukraine, da koy modd. Xam nga modd Russie OTAN lay xeexal. Ñaata at mu tenir leen ñoom ñëpp, mënuñ ko dara. Loolu yaa koy wax, waaye États-Unis du koy wax de. Trump mën naa génn si kaw ne Russie nangam, Russie nangam de, waaye xam ne Poutine de. Poutine rek a koy téye si ligne bi 2 heures de temps, 3 heures de temps mu koy xaarloo. Yaa fi nekk di wax rek. Poutine mel ni Trump de. Poutine waxam bariwul de, du fi nekk di wax di def ay discours di mën a fajar de, waxam bariwul de. Toogal foofu di wax rek. Kooku mooy kilifa gi yow. Kooku Trump bant bu gudd la ngay laalee de. Wax ji mën naa bari nii rek, waaye xamante ne ñoom ñaar rek.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Bëgg na nga def mbaa ci jàmm. Bëgg daal bu duggul moom groupe bi du neex. Loolu moom sewa ngeen xam ko bu baax a baax. Waaye bëgg xoolal ci xalaat bi, maanaam yow ni nga xamee ni nga xeebee Iran nii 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 nii, bu fekkoon ne noonu la Amérique xeebee Iran ba léegi dal la ci kawam. Yow par exemple nga ne Iran Amérique ñi bu fa duggoon 2 weer xaw ma lan, xaw ma noo ko waxee noonu, mu am li mu bëgg. Yow Amérique googu ngay wax noonu moo xeex ak Gaza gi fi ne ñaata at, 2 at ñu moo nekk Gaza bi mënu fee am ndam. Moo xeex 20 ans ay Afghanistan, mujj fa daw di laaj ñu jox ko bagage yam fa bàyyi woon. Maanaam gars yi fi ne seen coow lee fi dekk rek, waaye ñemewuñu dee, dee la ñu ragal. Gis nga yéefar yi bi ñuy dajee ak jullit yi ci Karba, ci Badar, bi ñuy dajee Badar booba 313 dong la jullit yi doon, te yéefar yi booba ni ñu baree. Waaye li problème bi mooy dee la ñu ñemewut. Waaw, parce que ñii dañoo am lu ñuy yaakaar ne bu ñu dee ci lii dañuy dem àjjana, parce que dañuy xeex ngir Yàlla, dañuy défendre seen dëkk. Ñii nag dee àdduna rek kese kese la ñu am, amuñu àllaaxira, defuñu seen xel ci ne ëllëg dañuy dekki Yàlla di leen fay dara. Moo tax àdduna ji ñu am dañ koy gëm ba di ko kii daal, dañ koy sàmm. Loolay problème mu xeex jullit ak ñeneen. Fi ne boo gisee Amérique def Afghanistan 20 ans mujj daw yi wacc fay bagage am, loolu la ñoom dundu lañ bëgg. Waaw, te Israël gii la lu coow li bari bari mi ngi calcul moom bu fekkee ne Amérique door na Iran, bu ko Iran sànnee moom missile ñaataa fii dee, lan lay perte, loolu la ñuy calculer. Beneen bi yaa ngi ne Amérique civil yi ma nga leen di xalaat. Amérique bu doon xalaat civil yi ba ñu li ñu def waa ba li ñu def civil yi Palestine yi du ko def, te ba léegi ñu ngi rey, ñu ngi leen di rey. Te rey gi luñ la mën di wax du Israël reyul, Amérique ay rey, parce que Israël existé wul, Amérique dong moo fi ne. Waaw, Amérique mooy rey. Liñ fi rey ji ay ci nit ñëpp Amérique leen rey. Kooku bu amoon yërmande dina def lu mel noonu. Amérique dëkk yi mu dem yëpp bomb yi muy sànni nii, yi nekk ci kaw di sànni bomb yi, est-ce que xam na ñeneen ñeneen ciy dee? Day sànni rek mu dal ci kaw nit ñi, lu ñu dee baax na. Amérique boo yow kii bi donc Amérique ñaata ba kii bi mujj a dem nii rek, ah Venezuela gi dañ mujj a dem, ñaata bateau la fi bombardé yoo xam ne ni ay civil la ci ne mu rey leen. Amérique xalaatu civil, ñoom kuréel américain doo suivre, jàpp nañ ne bokkoo ci nit ñi. Même européens yi sax dañuy ànd ak ñoom, waaye gëm considéré wuñ leen comme nit.
Asalaamaaleykum waa SCM Info, maa leen di siyaare bu baax, di bëgg ñi ma fekk ci bunt bi ñëpp. Xaaral ma ñëw participer ci waxtaan wi rek. Maa ngi ci groupe bi nag, mais li may dugg moom bariwul di wax kii ak yooyu, waaye maa ngi siyaare ñi ma fekk ci bunt bi ñëpp. Defe naa ne entre États-Unis, Iran, Russie la ñuy wax. Waaw, kii dëgg la, borom kii bëgg daa mel ne États-Unis la gën a àndal moom. Waaye exact ñii booy wax ci seen diggante da nga leen di xam li waral guerre bi carrément sax, maanaam li waral guerre bi. États-Unis guerrut de, na xam ne États-Unis guerrut ak Iran. Israël mooy guerre ak Iran. États-Unis mooy ndayi Israël. Lu Israël bëgg rek moom la États-Unis bëgg, parce que juif yi la te ñoom ñoo gouverner àdduna bi, te seen système bi ñu yor mondial bi di ko doxal moom moo indi problème yi yëpp. Waaye États-Unis jotewut ak dara Iran. Waaw, loolu mooy problème bi. Russie gi muy wax mooy xeex ak Ukraine, xeexuñu de. Vladimir Poutine dane opération spéciale la bëgg lay def. Opération spéciale nag mooy, xam nga, mort lentement, mort lentement mooy di rey di loo xam ne day rey ndànk-ndànk, day commencé ci weyu tànk di rey jëm ci karawu bopp yi ndànk-ndànk. Loolu la Russie di xeex ak Ukraine. Du guerre buy gaaw a jeex, parce que ñun ñoo xamul rek, mais ñu ngi ci guerre mondiale. Parce que sax ñu ngi ci guerre mondiale daanaka mooy ñaar ñi ëpp doole ci àdduna bi ñi ngi xeex, te seeni xeex guerre conventionnelle la, maanaam mooy kee dem ci kee, kee di ko xeexal, kee dem ci kee, kee di ko xeexal.
Xam naa sax li tax ñuy gàttal audio yi yu mel nii, comme que xibaar yi international la, gars yi buñ koy déglu dañuy bëgg mu gàtt, déglu jàll ci benn audio, déglu mu jàll ci benn audio. Xam naa moo tax ma gàttale ko comme noonu. Mais même xeex bee Ukraine di xeex, Russie di xeex ak Ukraine, Ukraine xeex bi mu xeex Israël mooy nday ja, Israël moo waral xeex ba. Xeex bi États-Unis bëgg a xeex ak kii tamit Iran tamit, Israël mooy nday ja. Président bee nekk Ukraine, Israël ñoo ko fa teg, juif la, ñooy ay maamam, fa la bokk. Maanaam affaire bu garaaw la, moo tax lépp lépp Israël la. Ñoom ñooy ñoon seen gouvernance mondiale, ñooy yor seen i affaire, xool àdduna bi bëgg niñ koy doxalee ak yooyu yëpp, ñoom ñoo ne ci ginnaaw. Benn xeex la rek, mais nanu sant Yàlla, ndax àdduna toujours dafa baaxoo di équilibré. Waxuma àdduna sax, waaye Yàlla ay mbiram sax pour muy équilibré, pour muy kéeg yooyu, dafa jaay saytaane def ko mu mel ne lu koy contre. Waaw, bu ko defee mu def xisbullahi ak xisbu saytaan, bu ko defee ñii aw fee, ñii aw fee. Àdduna noonu lay doxee fii ba àdduna yi tukki nag, noonu lay mos di doxee, ñii aw ci côté États-Unis, ñii aw ci côté Vladimir Poutine, Russie. Léegi nag mu mel ne xeex bi day am équilibre, moo tax àdduna bi saa bu États-Unis demee mel lu ëpp doole rek, Yàlla teg keneen koo xam ne day tolloog moom doole, nga xam ne kooku moo koy jaaxal, du ànd ci liñ bëgg. Fi mu toll nii, gouvernance mondiale bi ñu bëgg a teg nii, daanaka bu ci ku mel ne Russie àndutoon, bu ci ku mel ne Russie opposé wut woon ak Chine ak Iran, xeeti réew yooyu, daanaka day daal di am, ndax ñi ci des ñëpp dañ leen di mooxañe salfaañe leen jàll. Mais Yàlla ci suñu borom moom moo bëggee noonu àdduna. Jëwriñ ji di Moustapha, li mu wax noonu tamit lu am solo la, waaye dama ko bëgg a xamal rek ne ko Amérique mooy Israël, Israël mooy Amérique. Israël li Amérique di def noonu, nga ne Amérique mooy rey, mooy def lépp, mooy loolu Israël moo ko koy def loo, te ñoo nekk ca fin ba. Maanaam li nga ne ku tub siif wala ko américain faale wu la, da nga naan ku tub siif rek, parce que ay siif lan. États-Unis li koy doxal dëgg dëgg dëgg, li yor maison balance, li yor dëgg dëgg ci fin ba, ci secret ci dëgg, ay juif lan. Maanaam ñooy doxal noonu àdduna. Moo tax Imam Khomeini radiyallahu anhu waxoon ne Amerika seytaanul akbar. Wax na dëgg, mooy seytaan si gën a mag, seytaan su mag si dëgg moom la, mooy États-Unis, mooy Amérique.
Boo gaay, ziar naa leen, maa yéen nga am jàmm ak tawfeex, alhamdulilah. Naka tawfeex, yéen nga am jàmm, alhamdulilah. Waaw, Israël moom dafa nekk réew moo xamante ni ki ko dooleel di Amérique. Ci Amérique ñu koy yor mooy juif yi, ñoo ko ëpp doole. Ñoom alalu waa àdduna bi genn wàll gi ñëpp ñoom ñoo ko moom. Alalu waa àdduna bi genn wàll gi ñoom ñoo ko moom, ñoo ko yore. Àdduna bi li fiy dox ñoom ñoo koy doxal. Siif xeetu bon la, Yàlla musal. Xeet la woo xamante ni dañuy yàq suuf, ray rek mooy seen métier, yëkkati seen bopp teg ci kaw nit ñi, nee na ñoom ñooy ay nit ñi ci nes yées nii nit, ñoom ñoo féete kaw lépp. Ñoom siif yi loolu lan wax. Siif nag bu nu ko xoolee dëgg-dëgg day dellu ci waa banu Israël. Seeni maam dafa sori, waaye warkat lan yoo xamante ni nii war ak rey, kàcc, fen, sos, wax lu dëgg, yàqu suuf, ñoom ñooy siif. Seen tur te tudd ko rek dafa dangereux, sàkkantuma la nga seen jikko. Am seeni tur rek tudd leen dafa dangereux, sàkkantuma la seen jikko. Fi leen siif mënoon na la romb fii rek, tànkam dem ba lay bëgg a laal wala mu ces la rek ca tey ko rek, am nga droit daggal ko saagaw nday ba tax wi na le baaxul.
Yow juif yi, yàlla ci Yàlla musal.
Waaw, kii ma fekk ci buntu bi Samb, loolu yi nga wax ci yahud yi, siif mooy yahud, waaye loolu nga wax ci ñoom lu wér la. Xam nga ñoom boo gisee Yàlla li ñu wax ne li ngay wax ne yàq mooy seen kii ak ci kaw suuf, Yàlla suñu borom bi leen wutalu dëkkuwaay ci kaw suuf moom moo leen xam, waaye nit ñi ak jullit ñi waa Palestine gi leen xajal ca suuf sa foofee ñoo def erreur, waaye ñoom amuñu woon fu ñu dëkk, dañ daan wëndeelu rek. Waaw, ba suñu borom naan ci Alxuraan walan tardaa ankal yahuuda wala nasara hattaa tattabi'a millatahum, foofu nga war a xam ne ab siif moom du bàyyi yàqam gi, du bàyyi jullit, du bàyyi nasaraan, tànk moom bàyyiwoo, tànk bàyyiwoo li nga nekk ñëw ci moom topp ci ginnaawam du la bàyyi. Lu wér nga wax ci ñoom, waaye Yàlla suñu borom moo leen ëpp doole, Yàlla na suñu borom dox suñu diggante ak ñoom.
Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def sëñ bi? Siif maanaam boo nekkul ak moom dëgg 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 mënoo koo xam. Xam nga man Yàlla dafa def ma daan jaaye ci fi ñoom, ma daan xëy di yendoog ñoom ba ngoon. Waaw, parce que booba siif bi ma nekkaloon booba moom amoon na licence, man maa amuloon licence, man dama doon policier dañ ma doon laalee di ma kii yooyu. Moom nag fi mu nekk moom am na droit jaaye fi, day lal bu policier yi nekkee ñëwee samay bagage fi moom laa koy làq. Dañuy yendu ba ngoon di waxtaan, waaye seen gëm-gëm boo digganteeg ñoom ba ñu expliquer la seen gëm-gëm ba nga xam ko ñoom ni ñu gëm, nga xam ne rek duñu dara, na ma Yàlla jégal. Parce que même nun ñi sax nit ku ñuul ñi ni lañ gën a considéré ci naar yi. Naar lañ mënul ci moom dara dara dara. Naar moom bu jëndee jox leen sax may leen sax duñ lekk. Parce que man dama am benn jour ma di leen laaj lan moo tax man bu ma duggee ci supermarché bi yooyu jënd ay yu demee nekk ay biscuit ak yu demee noonu, moo ko tegee ñoom dinañ lekk, waaye bu naar duggee bu jëndee dara ñoom bu leen mayee duñ lekk. Mais affaire boobu daf maa jaaxaloon, mais liñ may expliquer maanaam ak ni ñuy wax man loolu du luñ mën a wax sax ci groupe, maanaam siif te kooku sax nekkul siif bu xonq de, siif bu ñuul la, parce que moom éthiopien la, ci yowati flasha yooyu, flasha yi la. Mais bu la expliquer ba wax la rek li mu lay wax dëgg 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 dëgg, maanaam fii dama koy ubbil di ko bàyyi muy expliquer pour man ma di ci yokk xam-xam bi ma xam, maanaam seen dëgg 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 ak seen ni ñu considéré ak nga xamee ne rek daal fa mu meñ jàng bañ a ca mànjaxaan ba fa mu ba mu bañ a sori na, fa mu bañ a sori na, bari na ci loo xam ne nii mënoo koo wax sax ci groupe. Waaw, seeni mbir pour ñoom nun Yàlla dañoo bind ngir ñoom, nun suñuy seeni alal lañ daal ñoonu moom. Loolu lañu gëm. Te buñ lay expliquer maanaam daal xam naa doy na waar daal, mbir mu doy waar la. Duñu mën a jubóog nun ba àdduna tukki nag, ba àdduna tukki duñu mën a jubóog nun. Waaw, kii si sëñ bi na ngeen def, yéen a ngi jàmm, alhamdulilah. Waaw, boo déggee ma ne la Israël amul, mooy Israël ay nit la ñu jëlee Europe, jëlee leen Asie, jëlee leen Amérique, jëlee maanaam jëlee leen fu ne, ñu dajale leen andi leen foofu, sanc fi état boo xam ne nii occidental lay ne, occidentaux yi ci occidentaux yi la ñuy bokk, état occidental lay doon. Parce que boo xoolee ñu fi nekk, li tax ñoom ñu mën a nekk ci biir arab yi nekk occidentaux, dëkkuñu fa, dañ leen a jëlee ci yeneen réew, dajale leen andi leen fa, samp leen fa ci état boo xam ne nii ñoom nañ ko bëggee lay dem. Moo tax Israël amut, du dëkk, dum réew. Israélien boo ci gis ñaari nationalité la yor. Waaw, franco israélien lay nekk wala américain israélien wala mu nekk allemand israélien, maanaam il faut que mu am ñaari nationalité rek, du ñu am benn nationalité. Loolooy seen problème, loolooy tax existe tuñ daal. Bu Israël métti woon fi ne ñoom ñëpp kenn ku ne am na réew moo mën a ñibbiwaat, mën nañoo dem ñoom ñëpp ba jeex, kenn ku ne am na réew moo mën a dem ba ci fa Israël mu doon ab gent te du leen wàññi dara.
Jamono jii nag moom ñi ni wax ay nit yi diine te féete penku bi nekk ay nit ñu weex, ñu leen di xoolee lislaam ba xamante ni bu ne lislaam xel yëpp day dem ci zone boobu noonu, nit ñu weex ñooñu noonu, ñooñu dañoo am complexe ci kanam occidentaux yi ba nga xamante ni ñoom jàpp na ni sax naar gi nu doon sax bu leen sañoon ñu dindi ko doon tubaab ndax complexe. Koo nit ki doo jullit moo àttan laa rey, koo nit ki doo jullit moo àttan laa rey, te bu ñu xoolee ba ci biir am jullit nekkut te moom. Ñooñu nag ñu not leen di jaar ci ñoom di fexeel jullit ñi di néewal doole l'islam, waaye l'islam moom kenn mënu koo néewal doole. L'islam gu néew doole mooy àdduna ji tukki. Waaye.
Waaye jaar gi ni jaar seen côté, ndax parce que l'islam moom sax at mu nekk ñuy yokk ci ay nit ñi tuub, kenn xamul lu mu doon. Chaque at mu nekk lay gën di développé. Kon l'islam bu néew doole ñu moomee média yi ak réseaux sociaux yi, internet bi, loolu ñu ko moomee ñëpp du ñuy ay jullit. Information yi ngeen bëgg muy daw ci seeni média rek moo fay daw. Ngeen bëggul mu daw daw, parce que duñ ay jullit. Waaye l'islam ni muy màggee, ni muy amee doole ak ni muy demee yéeme na. Loolu moom moo leen tiital ba tax ñuy def yenn yi. Loolu kese la. Boo gisee occidentaux yi ak américains yi ñuy rey seen bopp ci yenn réew yi ak di sonal ak di jaay, di indi ay guerre, di créer ay guerre, maanaam dañoo ragal l'islam rek. Ragal gi ñu ragal l'islam donc moo tax ñu def yi, parce que l'islam bu amee doole, ñoom seen lu bari leen amoon lépp dañ koy ñàkk, parce que bu lépp lay dafay nekk ci ak njub, lépp lu nekkoon ci ak dëngate dañ koy jubbanti, te ñoom loolu arrangé wu leen. Ñoom ñoo la gën a xam loolu, parce que jàng nañ ko ba xam ko, jàng nañ ko ba xam ko, ba nga xamante ni kii alxuraan li mu indi lépp ci mujjantal jamono, ñoom xam nañ ko, ñoom xam nañ ko. Chaque jour ñu découvrir loo xamante ni yéen xam ne lii kat téere bi waxoon na ko, waaye téere bii tamit bu ay pexeem jubee nii nii nii, moom ñoom dootuñu doxati ci kaw suuf, moom dootuñu fi jariñaa ci dara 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 dara. Loolu la ñuy bañ. Waaye naar yi moom ñàkk fayda gi nu ñàkk fayda ak ñàkk booloo gi nu ñàkk booloo moo waral lu bari di leen dal, moo waral lu bari di leen dal. Waaye nag islam moom mi ngi gën di yëkkati ko sax suñu ay mbooloo mbooloo chaque année ñu ngi dugg ci lislaam, ay mbooloo mbooloo chaque année ñu ngi dugg ci lislaam di tuub. Waaye loolu doo dégg ñu fesal ko nag. Ñoom def nañ seen calcul ba xam ni chaque année nangam pour cent dina dugg ci lislaam. Ñoom ñuy wër di xeex côté boobu. Israël oo Palestine oo Palestine moom lii avant moo am, yonent bi waxoon na ko fële ca Jérusalem fa la yonent bi jaare woon riñaane dem. Secret ya fa nekk, ñoom siif yi ñoom ñoo la ko gën a xam. Li tax ñuy xeex ci suuf soosu ngir reyante, ñoom ñoo la ko gën a xam. La fa am ñoom jàng nañ ko bu yàgg ba xam ko. Yonent bi waxoon na leen fii di ngeen fi dégg lu ne, di ngeen fi daj lu ne, waaye jami waaye na ngeen góorgóorlu rek, góorgóorlu gën la yonent bi waxoon nag booba léegi. Am na ñoo xam ne moom lañ jàpp ba léegi, moo tax ñu rey seen bopp ci Palestine. Waaye du dara, di ngeen fi dégg lu ne, di ngeen fi daj lu ne. Loolu kon dèjà jeex na. Amul lu ñu dajut ci at yi, amul lu ñu déggul ci at yi. Waaye Hamas guerre bi mu def nii ak Israël ba dugg réewum, ba jàpp fa ay commando, jàpp fa ay doomi gradé, denc leen. Israël xeex ba sonn mën na cee jot, ñu mujj leen ko libéré otage par otage. Xam nga ni affaire bi données yi changé na, données yi dafa changé. Moo kon données Israël yi changé na, parce que kii ñoo ab kuréel la dugg na ci seen dëkk, ci yow nga ne yaa ëpp renseignement ci àdduna bi. Weñ wuy naaw ci kaw suuf sax bu joxee morom ma information da nga koy dégg. Yow kuréel su ndaw dugg seen dëkk, kidnappé fa ay cent nangami personne, rey fa lu bari, génn ñëw denc otage yi luy bëgg a mat at mënoo caa jot. Te lam la waxoon dafa leer, fii otage bi fi génn bu nekkul génnaale bakkan, lim la wax dañut. Ah, kon nga xamante ni données yi changé na lool. Loolu nag ki nga xamante ni dafay déglu nii di seetaan nii du xam mbir mi, waaye li ci biir après lay feeñ, parce que tubaab yi ñoom dem nañ ba xam ne nag carrément la fi la woon la woon woon ni na kon parce que Iran gii coow lee fi nekk nii rek, coow lee fi nekk rek, li Poutine waxoon démb rek, nee bu dee doole Iran man wóolu naa ko, Iran mën naa aaral boppam am réewam ne arme yi ko ñoom ñoo gën a xam doole ji nekk ci arme. Woon waxoon naa la ko, nee naa leen Iran dafa am lu mu làmboo yoo xamante ne kumpa la ci occidentaux yi, ñu bëgg koo cokkaas bëgg a xam li mu toogaale moo waral yëpp. Amérique bu dee mooy gendarmerie du monde ëpp doole ci àdduna bi depuis li bëgg a mat weer nga taxaw ko foofu. Ay armada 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 yi day foofu la day mujj nekk fa rek.
Di daas di teg rek ca xàcc bu yàgg. Waxoon naa leen ko, nee naa leen xàcc moom bu yàggee booy door rek doo am lu la neex de. Xàcc bu yàgg day tax a mooy.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Isma International, maa ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu sëñ Yuusu bu baax. Bëgg maa ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm. Yow bëgg, yow sa analyse toujours rek, maanaam da ngay jox Amérique favori ba mu ëpp. Waaw, da nga koy jox maanaam Amérique nu mu gëmee boppam ba jàpp ne moom moo mën ci àdduna bi, kum lu mu bëgg rek war na ko mën a am. Yow toujours sa analyse yow da nga koy jëmale foofu, da nga leen ciy jàppale. Amérique am na renseignement yu wér. Amérique bu wóoroon ne day dem def la muy def Iran, def na ko bu yàgg. Moom ay temps waxu doon ne maanaam yàq na nucléaire Iran, du loolu la waxoon. Lan moo tax mu génnaan nag léegi nag ne di incité? Moo lay war a xamal ne Amérique bu amoon am na renseignement yu wér. Amérique bu mënoon dara ci Iran def na ko bu yàgg. Ndax ay yu mel ni ay Venezuela yi nii, dëkk yooyu ba mu leen bëggee toroxal yàggut. Ba mu leen di nekk léegi ak fi mu leen di toroxalee benn la. Mais lan moo tax mu nekk di dem fële Iran booba léegi ñu mu ko engagé Iran? Amérique fi mu toll nii, Israël moo nekk ci, moo ko nekk di ko cuq rek, bëgg mu engagé ko, engagé Iran guerre. Mais Iran, États-Unis ñimul Iran pour guerre. Xam nga maanaam bu ñu demoon tey ba ci guerre, maanaam Iran yi ni ñuy sonnee, ni ñuy bëggee ci maanaam dem ci dee, Amérique du leen ko jaral. Waaw, ñu dem ci dee, lu ñu am jël, Amérique du leen ko jaral. Yow nag macha Allah, sa analyse mooy yow moom da ngaa jàpp rek ne maanaam Iran moom bu engagé, bu duggee ci Amérique rek mooy dee na. Déedéet, affaire yi àdduna léegi dafa changé. Waaw, àdduna changé na, maanaam mënuñu diw sàngam lii bu mënu ko. Ah non, loolu léegi doy na war. Ak sama ak Russie na ngi ne maanaam Russie seen sutura dafa xaawee ko. Ah mais Russie xeexut ak Ukraine kese, Russie OTAN ci boobu lay xeexal. Yow xam nga ni Russie bu fekkoon ne Russie Ukraine kese la, konoon jeex na bu yàgg. Maa ngi lay siyaare bu wér a wér a wér.
Waaw, jaa ngeen jëf jawrin. May kii tonto Moustapha male ca kaw rek ci li mu wax ci juif yi, ci nekk gi nga nekkoon ak ñoom ak yooyu. Maanaam ñoom loolu la ki nga nekkaloon loolu yi ba boo jëndee ay miskit ak yooyu moom mu lekk ak bu naar jëndee jox ko du lekk ak yooyu, loolu mu la expliqué, loolu yi lan gëm, waxul sax lépp. Waaw, ndax loolu ca seeni maam la, ca entre Yaqoob ak Ismaïla ak yooyu jamono jo ca loola la ba tey. Tey ñoom danoo wax ne ñoom la Yàlla dénk suuf si, maanaam ñoom ñooy xalaat, ñoom ñooy organiser nit ñi war a ne ci kaw suuf ñaata lay toll, ñoom ñooy organiser économie gu kaw suuf ñaata lay toll. Moo waral ñuy limiter nit ñi ak yooyu ci ray geeg ci yooyu yëpp. Fi mu toll nii guerre yi yëpp ñoo ko ci jublu de. Guerre yi am ci àdduna bi yëpp ñooy taal guerre yi yëpp nit ñi wàññeeku, parce que nee naan économique bi am ci kaw suuf dafa war a limité wu, dafa war a méngóog nit ñi dund ci kaw suuf. Ñoom loolu la suuf yi gëm, parce que ñoom nee ñoom la Yàlla dénk kaw suuf, ñoom la Yàlla dénk lépp daal. Loolu mooy loolu ñu la wax ñoom dëgg la, lu wér la de. Waaw. Ak jëwriñ ji ci suuf li mu wax ci entre Russie ak Iran ak États-Unis, te kee analysé woon ko bëgg comme ki ñuy wax bëgg mi mel ne moom xam naa day favoriser États-Unis. Waaw, nuuru na ko nag, ndax koo xam ne yor nga bomb yoo xamante si nii comme ay tonnes la, comme bomb bi mu dóoroon Hasan Nasrallah radiallahu anhu, nga xam ne seeni bunker yi ci suuf la nekk. Hasan Nasrallah bunker yi mu duggoon, yi mu nekk, yi mu doon nekk étage, maanaam ci biir suuf la nekk. Bi ñu dóoree bomb boobu noonu, étage bi mu fekk ci kaw, nga xam ne luy tolloog huit immeuble da ko rajaxee ba àggaat ci suuf ba faat ko, ñuy wax ne faat na ko. Kon kooku xam nga ne am na doole. Waaye nag maanaam ne États-Unis toll nekk ba nga koy wax États-Unis, maanaam nga xam ne ay état la. Russie tamit noonu la meloon ba mu nekk Union soviétique. Waaw, ba nga xam ne dooleem wàññeeku na ba mu tas Ukraine gi yeeg Biélorussie yeeg réew yooyu yëpp ca lañ bokkoon. Waaw, loolu nga xam ko. Doole yi ngay méngale nag ba jàpp ne États-Unis moo ëpp doole Iran, ah kay, ci armée ak guerre ay avion ak guerre conventionnelle moo ko ëpp doole. Parce que États-Unis, bul fàtte ne jafe na lool mu guerre ci dëkkam. Kañ nga gëj a dégg ñu ne kañ nga avion tiim na États-Unis bombardé mu wàcc, wala mu dóor missile mu dugg États-Unis? États-Unis loolu du ko def, xalaatu ko. Te bu geeroon nag Iran gii nga gis nii mu ciy dugg di waaj di bàyyi Benyamin Netanyahu di fa dem di dem di ñëw lépp, Trump du xalaatam. Benyamin Netanyahu moo koy teg pression rek Israël pour mu mën a bombarder Iran, parce que Iran la ak Israël, te Iran te Israël États-Unis koy geeral.
Loolu problème bi. Waaye bu doon États-Unis kese kese du song Iran mukk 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 mukk. Te it bu ko songee yow, Iran gii ngay xeeb nii, 300 missile lay defal ci benn weer, 300 missile, 300 missile. Léegi te Iran am na missile yoo xamante si nii ci 12 minutes fa États-Unis nekk laa la wax de, mën na faa egg. Missile yi mujj defar yi ne wax. Waaw, te léegi imaginer mas ngaa xalaata ci sa dund rek Iran sànni missile ak lu ko États-Unis mën a dóor nag, moo xam bombe yi mu dóoroon biir États-Unis, biir kii Iran, yàq site nucléaire yëpp, ay Fordo ak Natanz ak yooyu, même lu mu ko mën di yàqal, mën di yàqal, ba Iran dóoree benn missile, missile bi jógee Iran daanu États-Unis rek, loolu musiba la. Waaw, loolu États-Unis xalaatu ko sax, parce que États-Unis guerre yooyu du ko def moom, guerre conventionnelle rek, ay OTAN lay woo gars yi ñëw def nii def nii, ñi guerre ñi def nii def nii, mais moom mukk, moom kese mu ñëw déedéet. Waaw, nga bàyyi ci xel doole États-Unis. États-Unis système la am, système.
Waaw, sëñ bi na nga def mbay ak jàmm. Waaw, bëgg de bëgg moom day neexal kii bi rek, groupe bi rek. Dem na bu yàgg bàyyi nu fi moom, bu xumbalee ba gaa yëpp yeewu rek mu daal di dem yoonam ci leen ba dewoon ma nga toog di diglu rek. Waaye États-Unis moom ci moom daa war a xam ne moom du fi nekk di continuer, parce que Yàlla moo bindeewu noonu jamono. Waaw, benn doole nekk fi rek di continuer, te buy daanu ji nag lu ñàkk fayda moo koy lu kii lu mu xeeb, du lu ñàkk fayda sax, mais lu mu xeeboon moo koy daaneel. Waaw, buy daanu ji nii lu mu xeeboon moo koy daaneel, mooy sagib sagam ñëpp ñime ko, te yeneen force dinañ juddu. Loolu moom day am, àdduna noonu lay doxee, yeneen force fu mu mën di jaar dinañ judduwaat.
Waaw, li ma leen firndeel, li ma leen doon wax mu firnde baa ngi noonu. Waxul dee ak bakkan de, waxul dee ak bakkan de. Dee bëri na ay façon, mën nañu tuddee yu bëri dee. Mu nga ba tekkeewutul dara ci li ngay def, maanaam guerre boo xam ne wóor na da nga koy perte, mooy dee nga rek. Mën na ko jàppee noonu, mën naa doon itam dee carrément, parce que li mu gis man gisuma ko. Waaye yàgg naa leen a wax ne Russie jeexal na lim amoon yëpp, sànn na ko ci mbooy gi. Te moom li ci gën a métti mooy donte la gañe na ay réseau, ay dëkk yu mag, waaye li mu gañe ci ay dëkk yu ndaw, village yoo xam ne ñëpp daw nañu, xar sax nekkatu fa, bëy ay sindax yooyu ñoo fa des, ñu lay dem di bombardé di nangu. Kan nga ci kan nga koy nangu? Booy nangu dëkk ngay da nga koy nangu ci nit, waaye nangu ko ci ay sindax gi ay yoo. Lii firnde baa ngi noonu, te li ma wax lu am la. Dee benn mu dee carrément mën na nekk, parce que waa dëkkam sonn nañu, mën nañu fipp ba pare itam nag bombardement mën nañ ko moo ne kii mën na koy rey, parce que ku nekk xam na ne moom bu fekkee ñun ñëpp ñu ngi ciy bàyyi xel, am na drone boo xam ne wane nañ ko mu tiim palais ba moom ba ñu ne dañ ko daaneel, te loolu avertissement la rek. Buñ ko bëggoon a rey, beneen la ñuy indi bu gën a garaaw boobu, balaa ñu ko gis fekk mu def li muy def. Mën na ko kii, mën na ko rey de. Ukraine mën nañ ko rey de, billahi mën nañoo rey Poutine. Waaw, bu fekkee itam deewul nii ci wàllu dundam, mën naa dee politiquement, parce que mën nañ ko coup d'état encore. Loolu yëpp mën naa am, parce que Russie dañoo sonn ci xeex bi te gañewuñ ci dara lu dul nangu ay village yoo xam ne nii nit nekkatu fa.
Sëñ bëgg ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Waaw, sa analyse bi am na solo de sel yaa ngi jàmm baax a baax. Xam naa de européen yeeg waa Ukraine de lañ man Russie te defuñ ko rek, xamal ne dañ ko mën a gul. Waaw, te it moom lépp luñ mën a nangoo ci loxoom danañ ko nangu. Kon nag moom puissance am moom nekkatul li ñuy laam-laame, waaye xam naa ne nag moom jëmmi guerre moom amul kenn koo xamante ne ni moom di nga ko yombale. Aha, xam nga ku jël ay arme teg, jël ay arme défense ak yëpp, xam nga ne moom jamono bu nekk ak technologie yi xalaatu nit ñi moom lu ne nekk mën na laa bët. Loolu moom xanaa moom ñàkkaale wu ñum xel bay àgg ci ne mënta ne, ñoom xam nañ ne mën naa ne, waaye nag ku xam ba xam daal xam ne gars yi lépp luñ man ci moom rek danañ ko def. Lépp loo xam ne defuñu ko nag xamal na mënuñ ko, wala it suñ ko mënee it xam nañ buñ ko defee li leen ciy fekk du leen ko jaral. Aha, Poutine moom xam nga ne am Poutine la rek, jëmmi Russie nag moom Maanaam ka ca gën a néew sax mooy Poutine ci ñuy tudd. Waaye Russie daal loo ci waaye mën a xool ndaanaan la.
Yow bëgg, yow bëgg nag, yow rey kay, yow bëgg, yow kay Poutine lu wax occidentaux yi leer na. Zelensky lu ko dal yéen la, moom kay ngay wax su bëggoon rey Zelensky rey ko. Dafay ba nga yaakaar ni Poutine benn pale la am de. Bëri na pale de, ma wax la ko nag, pale bi ngeen caméra sax nag tiim ko, est-ce que foofu la nekk? Mooy kii daa bëri pale de, ay pale mënoo kaa jeexal de. Lu ma la waxoon rek, nee naa la Poutine du Trump, Trump du Poutine. Trump mooy téye micro yi di wax rek, mais kii waxam bariwul. Yow kii day jëf di wax, moom mooy def négociation di bombarder, def li muy def, xam na lu mu bëgg. Te opération la la wax, opération spéciale la la wax. Daa mel ne yow déggoo lu mu wax de. Poutine geerul de. Yow Poutine xarul si Ukraine, Ukraine dëkkam la, comme nga ni Gambie ak Sénégal rek.